Waaw, bi mu ko woyee yan woy juru ko doon fecc?
Ameth Ndoye, loolu jarul laaj. Sa baay moo doon fecc ndaga gi, borom fara bu yolom bi. Ñëpp di fi indi ay doom yu dëgër. Sa baay indi fi doom joo xam ne moo raw banaan, doomu góor jigéen, mbàcc ko tutul bi nga doon ngay laaj ku doon fecc ndaga gi. Sa baay moo doon fecc ndaga gi. Boo bëggee dégg-dëgg yow Ameth Ndoye, baal xam ba pare di laajte. Sa baay moo doon fecc ndaga gi.
Naby Vision.
Dégg naa paa yi doon fecc ndaga gi ñoom ñëpp la seen fara yu yolom. Dégg naa ay doom yu góor yu mel ni banaana lañ fi indi, ay doomu mbàcc ko tutul. Yow sa baay si ñi doon fecc ndaga gi si la bokk, nga taxaw fii di tay tay lu laajte. Looy laajte? Maa ngi la dégg nag nga naan nañ bàyyi paay te ñëw si xale yi 72 heures leen. Yow fii la ndey 72 heures ba nga ndey tiit dawal sans permis mu jàpp sa ndey yóbbu la kaso. Nga taxaw fi yow am nga jom, yow amoo jom sax, fere góor jigéen nga. Yow moom dañ laa bërgal ndax góor jigéen nga. Yow bu ñu doon 72 heures benn góor du si dugg, benn góor patriote du si dugg, dañ lay bàyyi jigéen ñi ndax yow jigéen nga, loolu nga yelloo. Mais comme que ndaga gi ngay laaj kan moo ko doon fecc, sa baay moo ko doon fecc, borom kooy bu yolom bi. Moom mi nga xam ne doom bu góor la jur, doom ji kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la, moo gën a nooy banaan. Noqul fële waaw. Salaam gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, yi ngeen seen bi ma affiché ni suuf mooy seen Teranga TV. Mais seen bi xaw ma li ma seetlu si ñoom, yéen a ngi koy seetlu wala. Yi nga seen bi moom moo fi évité Ameth Ndoye, ah, muy dépassé Ousmane Sonko di ko wax lu ko neex, te journaliste yi fa nekk, ah, duñ ko arrêté, duñ ko def dara, dañ koy bàyyi di ko gën a posé question, muy gën a dépassé Ousmane Sonko, di wax patriote yi lu ko neex, ah, di wax ay waxu yu kenn xamul. Léegi nag benn affaire am na, yow comme Ousmane Sonko nu mu ko waxee rek, Ousmane Sonko nee na ku ko xeex dina la xeex ba nga yëg ko. Ñun patriote tamit dañ ko defee noonu. Gis nga seen bi bu fa benn patriote demati, ndax seen bi man lu ma mën a jàpp moom, ah, noonu waa Pastef la, noonu Ousmane Sonko mooy seen bi, bokk na si noonu yi gën a mag. Léegi nag benn affaire am na, seen bi nañ ko boycotté ñun ñëpp, ñun patriote yëpp nañ ko boycotté. Fu ñu dee ak moom, ah, ku mu talal micro, patriote bu mu talal micro bul wax si seen Teranga TV bi, ndax ñii ay noonu Ousmane Sonko lañ, ay noonu projet bi lañ. Ndax man mënumaa comprendre.
Naby Vision.
Benn chroniqueur ñëw ku amul argument, koo xam ne ay jàngam soriwul, taxaw di wax ay waxu dof, di wax ay wax yu ñaaw, di ko teg suñu premier ministre. Ah, yow journaliste bi nga mënoon koo arrêté, laaj ko si li nga xam ne mooy doxal réew mi wala benn affaire, defoo ko, nga taxaw di bàyyi ko muy gën a xuus, ah, di dépassé suñu premier ministre di ko wax lu ko neex. Yow moom lan mooy sa intérêt? Yow moom na nga am ay vie rek, na nga say followers nañ yokk rek. Mais nag li ma leen wax rek, loolu mooy dëgg. Patriote yi nga seen bi xool leen ko ba xàmmee ko bu baax, fu mu dayetee ak yéen, ah, talal leen micro, bëgg leen a laaj ay question, barki Serigne Bamba bu leen wax ak moom, bàyyi leen ko, nañ ko boycotté. Ñun Sénégal, ñun patriote yëpp nañ ko boycotté, barki Serigne Bamba, loolu mooy dëgg. Ndax seen bi, ah, seen Teranga TV bi bokk na si noonu Pastef yi gën a mag, barki Alxuraanu Karim. Maanaam daal bokk na si noonu projet bi. Ndax moom déggoo ma la, képp kuy éviter nit moom sa plateau, ah, muy wax suñ premier ministre lu ñaaw, xamal ni noonu projet bi nga, boo sañoon projet bi du egg, te moo dal waa seen Teranga TV bi. Kon nag maa ngi ñaan patriote yëpp ñu boycotté seen bi, kenn bañ faa demati, ah, ku dayante ak moom si mbedd mu talal la micro bul wax. Noonu la demee, wasalaam.
Mu ñëw ci borom kanam gu tàcc gi, borom kanamu mbott gi, borom kanam gi mel ni géeju yas, nekkoon sent bi démb, télé duulkat yi, télé wàlli bañe yi, télé bi nga xam ne journaliste amatu fi, ay politique see fi am, ndax seen borom day politique, borom télé bi moo tax ña fa nekk ñëpp ku fi politique mu téegal sa ndey. Yow paa, yow paa bii, paa bu naafeq bu mën a fen bii, yow la sa xol am cancer, waaye du Ousmane Sonko. Yow yaa soxor, yow yaa iñaan, yow yaa iñañati. Yow li ci sa xol, mbañeel gi nga am ci Ousmane Sonko moom ngay génne, waaye Ousmane Sonko Yàlla dafa ànd ak moom, moo tax mu ëgsi fi mu ëgsi. Impôt et domaine la doon liggéeyee.
Naby Vision.
Ñu di dénoncer sàcc gi parti Macky Sall, gouvernement Macky Sall di sàcc, njubadi gi ñuy def, ñu dàq ko. Xëyul géntul, mu dem dugg ci politique. Élection député jot, Ousmane Sonko nekk député, benn député. Kooku Yàlla ànd na ak moom, ndax dañ koo xañoon postu impôt, Yàlla jox ko postu député, mu taxaw fenn péncu ndaw réew ma di wax, àdduna yépp di ko yëg. Kooku Yàlla ànd na ak moom.
Ndax impôt et domaine doon na wax, waaye li mu doon wax ba mu taxawee assemblée di ko wax la ko àdduna gën a dégg, ci lañ ko xam. Muy wax dëgg. Ousmane Sonko du sàcc, du fen, du wor. Xolam dafa set wecc. Yow mii la sa xol am cancer. Mu nekk fa benn député di wax ba 120 30 député, xuma 150 député di daw di génn. Ousmane Sonko bu waree jël parole, waa APR niñ toll 150 député dañuy daw génn bàyyi ko, ndax dëgg ga mu leen di wax moom lañ àttanul. Kook Yàlla ànd na ak moom. Mu jóge fa, élection maire yi ñëw, mu dem jiite Yewwi Askan Wi. Ku fi falu nekk député moo la faloon. Kooku Yàlla ànd na ak moom. Macky Sall dem ba am 83, moom mu am 82. Nga ne Yàlla àndut ak moom. Kooku la Yàlla àndal. Ku jóge ci benn dem ba ci 82 personnes. Mu jóge ci dem élection maire yi, ku fi falu maire tey moo la fal. Ku fi falu woon maire ba tey maire yaa ngi fi toog. Coalition bi mu àndaloon, ku Ousmane Sonko ñëwul woon sa dëkk danga naa bu ñëwul duma gañe. Kum ñëw sa dëkk na gañe nga. Te ñam ña bokk parti ak ña fa bokkul, kooku Yàlla ànd na ak moom. Mu jóge fi ñëw dem, ñu jàpp ko, tuumaal ko lu bon. Ousmane Sonko da daan wax dëgg di teg dëgg. 2021 lañ ko bëgg a sànk. Nañ def Khalifa Sall lañ ko bëggoon def, nañ def Karim Wade lañ ko bëggoon def. Ñooñu ñu def leen ko wëlbatiku jëm si ci moom, mu xam la Macky Sall xaj gi ci moom ak mbon gi ci moom ak bandite gi ak ñi mu àndal ay woyu lañ.
Naby Vision.
Mu xam fañ jëm ak moom, mu dem fañ xam ak ñoom nañ mel, moom mu fekk leen ci seen manin, jàkkaarloog ñoom, moom ak ñi ko gëm te ànd ak moom. Ousmane Sonko da daan toog di wax dëgg, di bind livre, di politique normal. Waaye kuñ bëgg a sànk nga jëngutu. Dañ ko tuumaal bëgg ko sànk, moo tax mu wëlbatiku ànd ak ñi mu àndal, gor yi mu àndal, ñi nga xam ne du ñuy naafekk, dañ koo gëm tax Sénégal fayuñu kenn. Du ñuy naafekk comme yow ak sa kanam gi mel ni palaat ak Mouhamed Diop duulkat boobu. Politicien yooyu, ndaw ñi ànd ak moom xeexal ko. Ku Yàlla àndalut doo jël sa, duñ yàq say këyit ne la doo nekk candidat. Nga jël sa rakk ne moom la, ànd leen ak moom, nga jàll premier tour, nga nekk président. Kooku Yàlla àndut ak moom. Macky Sall bi muy nekk président, bi muy dem deuxième tour la demee te ñëpp a dem ànd ak moom. Moom de premier tour la gagné te Ousmane Sonko ko joxoñ. Loolu joxoñab Yàlla la, kooku Yàlla ànd na ak moom. Mu jóge fi, élection yi jàll, matul ay weer, élection député yi ñëwaat, mu feebar, teewul mu jógaat, àndut ak kenn ku dul njabootam, xeexaat ba am 130 député ñu nekk assemblée. Ci kàddoom nag, ku fa nekk ci kàddoom nga fa demee, ndax moo la teg fa nga nekk. Kooku Yàlla àndut ak moom. Ku Yàllay àndal de, yal na bu mu mel ni Ousmane Sonko, yal na mel ni Ousmane Sonko. Moom mi nga ne Yàlla àndut ak moom, lu mu joxoñ Yàlla jàppale ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ndax xolam la ko Yàlla fay. Du sàcc, du fen, du wor, du wàlli baña, du naafeq, du fimiste. Yow mi yaa am canceru xol, yow ak plateau bi nga nekkal, nga xam ne Ousmane Sonko lañu bañ a teg bët. Bañ na ko ba journaliste yi fi nekk sax damm nañ seen xalima ndax politique naafeq di fen. Ku fi toog te politico bugaan ngay téegal sa xon ci àll ba. Ku kenn ñi met wax ci Ousmane Sonko lu rafet ci plateau bi, ku ko wax mu ñuus la. Te ñoom ñëpp salaire leen fi bàyyi, ku ci waxut li mu bëgg doo fayeku salaire. Journaliste yu gore yi fi nekkoon yu baax yi wax dëgg, mu xam ne dañuy wax dëgg te Yàlla tax, dàq na ñëpp ci àll ba, jël doomu xaraam yi teg fi duulkat yi.
Naby Vision.
Gis nga Ousmane Sonko, bu leen doon topp yéen waa Sen TV ci li ngeen nekke, duul yi ngeen nekke, naafeq geeg fen yi. Kon seen journal bii nga xam ne leer na ma ne Bougane na koy bind, ndax mooy politicien bi koy bind, fu mu gis dëgg randal dëgg ga teg ay fen. Kon jàpp na borom ba ñuus ko ci kaso bi, te da leen a faalewul. Xam na ne tekkiwu leen dara ci politique te du ngeen ci mas a tekki dara. Mu faalewu leen, jëlale leen. Ñun ñi di leen xool ba ci def vidéo di leen tontu, TikTok la ñuy dem xool ku ci wax loo warul wax ñu tontu la. Waaye Ousmane Sonko amul seen jot. Yéen ay naafeq ngeen, ay duulkan ngeen.